Bokk na ci kilifa yi nga xamante ni wax nañ ne teew nañ fii ci biir jataay bi, muy Sëriñ Assane Ibnu Sëriñ Modou Moustapha Fall, Sëriñ Bassirou Ndiaye Baya mi ngi ci biir jataay bi, Sëriñ Cheikh Wade Ndiaye mi ngi fi, Sëriñ Abdoulahad Diop moom Sëriñ Thierno Diop mi ngi fi, Sëriñ Amsatou Mbacke moom Sëriñ Cheikhouna mi ngi fi ak rakkam Sëriñ Djili, Sëriñ Talla Ndiaye chef du village bi mi ngi fi, Sëriñ Cheikh Ndiaye moom Sëriñ Talla Ndiaye waa Kéré mi ngi fi. Suñu mbokk Baye Fall yi nga xamante ni ñooy suñu kilifa nag, la tax tudd ñu leen jataay bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk, kon juróom ñuy jaar ci seeni tur. Woote bi nag dara waralu ko dul li jokk ak bokk ak lu koy defar ak lu koy dundal, ndax toll nañ jamono boo xam ne ni ko waree fi waxee, képp ko ànd ak say bokk itam da nga ànd ak jàmbur, te da ngay def ba mën a ànd ak jàmbur nag, soo ko defee da nga ànd ak say bokk. Woote bi bokk na ci loolu, bokk na ci li nga xam ne moo waral jotaay bi. Cheikh Ibra nag ñun liñ cay wax rek bariwul, xanaa leen li nga xam ne moom lañu suñ mbokkum daara waxoon te jëmale ko woon ci Cheikh Ibra Fall, loolu rek foofu la ñuy tàmbalee te foofu la ñuy yem. Dafa wax ne yow miy murit bi gëm te bëgg a saadix, fexeel ba gëm Cheikh Ibra Fall te roy ko, te bañ di jiixi jaaxal leen ni Bamba. Cheikh Ibra Fall Bamba ko wóolu fal ko, Bamba ne cas julli juróom jagoo ko, tëri yoonu tarbiya Cheikh Ibra aw ko, boole taxan root ak di buub di yalwaan, Bamba gërëm ko faf di jaaree ndaw ko, jeex ci Sëriñ Tuubaa ba xëy fanaa u jur di joxe lu mu liggéey jébbal ko. Nii la maam Cheikh def barabu ca góor ña, ñu góob xeloo waaxu du tax nga dab ko. Nii la maam Cheikh def ba am fa Yàlla ngërëm yu sax malaaka ya gërëm ko. Bamba di géej gi, Cheikh Ibrahima di gaal gi, kum jàllewul ëllëg malaaka dañ ko. Bamba di teen bi, Cheikh Ibrahima di baag bi, bul sikk sàkk xàll waa ngi aw ko. Kum wóor ne Cheikh Bamba la Yàlla yónni, na xam ne Cheikh Ibrahima nga tax nu xam ko. Kum wóor ne Cheikh Bamba bu yeesal diine, war naa gërëm Cheikh Ibrahima Fall feccal ko. Kuréel a Lamp Fall tane murid la, mooy ka gimiñ jàpp xalaatam ñuy ko. Bu leen di réere mbir murid bu saadix mooy Ibra Fall Bamba ko wóolu fal ko. Sëñ Talla, bisimilah, kàddu gaag.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñi nga ubbee neex na lool, seen na xol. Kon ba tey ñu continuer ci waxtaan wi, jox maam Cheikh Fall moom Baye Ndam Fall Sëriñ Mor Talla Fall. Maam Cheikh, bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، نوجه تحية طيبة تشمل غاية الاحترام إلى جميع الحاضرين عامة وإلى شيوخنا الأجلاء، وخاصة إلى إخوتنا وأخواتنا الكرام الذين بذلوا النفس والنفيس لتنظيم هذه المحاضرة التي من خلالها نعتا لضيق الوقت نحاول باختصار شديد من جانبنا أن نلقي ضوءا على نقطتين أساسيتين. أولاهما مضمون بيان مباكي كجور عام 1300 هجرية، 1883 ميلادية. النقطة الثانية مفهوم هذا البيان لدى الشيخ إبراهيم فال باب المريدين. وكما ذكر في التاريخ أن الشيخ إبراهيم فال باب المريدين عندما أسلم نفسه الشيخ أحمد بامبا وجد عنده 39 أتباعا. إذن هو الذي أكمل العدد إلى 40، لكنه هو الحامل لقب باب المريدين. وهذا اللقب إن دل على شيء فإنما يدل على تحويله أو على فهمه معنى الشيخ إلى معنى حقيقي لا يفهمه غيره. لأن الشيخ أحمد بامبا خادم الرسول لما أعلن بيانه من أراد ما نريد، يعني فيما معناه بيان الشيخ أحمد بامبا يقول في البيان من أراد ما نريد فليبقى معنا، ومن أراد الدراسة فقط فلينصرف. هذا البيان الذي زلزل بعض قلوب التلاميذ الذين اعتقدوا عدم وجود شيء أفضل من الدراسة، ولذلك انصرفوا فور هذا صدور هذا البيان، لأنهم لم يفهموا ولم يريدوا فهم ما وراء هذا الإعلان. ولكن البعض منهم بقي بنعمة ربهم وتوفيقه، ولكنهم لم يفهموا حقيقة هذا الأمر. وكما ذكر في التاريخ أيضا أن الشيخ إبراهيم فال باب المريدين عندما التقى مع الطالب المريد المعروف بشيخ آدم جاي قال له: إني أشم رائعة الدالة المنشودة، إما أبايعك أو تسلمني للشيخ العارف الذي كنت أطلب. يعتبر مبايعة هذا الطالب الجديد حدثا عظيما في طريق المريدية. لأي شيء؟ لأنه ألزم الموجودين عند الشيخ القديم آدابا وسلوكا وغير أسلوب معاملتهم مع الشيخ أحمد بامبا خادم رسول. ربما هذا الأمر وغيره أدى به إلى حصوله لقبه المشهور لقب باب المريدين، رغم كونه رقم 40 من أتباع الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. إذن يعتبر الشيخ إبراهيم فال هو الذي عرفهم وعلمهم معنى الشيخ ومكانة المريد لدى شيخه، وكيف يتصرف المريد أمام الشيخ. إذن يمكن أن نقول أنه كشف المستور ودل الناس على الطريق. ولكن قبل أن نتكلم على هذا الدور الذي لعبه الشيخ إبراهيم فال في طريق المريدية، نوضح قليلا من مضمون بيان الشيخ أحمد بامبا خادم رسول في مباكي كجور، لأنه شيء مهم جدا أن نوضح قليلا من مضمون هذا البيان. هذا البيان يتبلور في ثلاثة أمور. أولا، تزكية النفس.
كما قال الشيخ أحمد بامبا: ومن تعلق بواصل وصل ومن تعلق بعكسه فصل. وهذا مصداقا لقوله سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال أيضا في آية أخرى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بشره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. إذن هذا هو الأمر الأول في مضمون بيان الشيخ أحمد بامبا في مكة كجور. والأمر الثاني يتضمن البيان أيضا صحة الاقتداء. من أراد الوصول إلى ربه فلا بد أن يقتدي بالواصل، وهذا ما يسمى بصحة الاقتداء. والدليل على ذلك في القرآن الكريم قوله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال أيضا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. كما قال الشيخ أحمد بامبا: من فقد شيئا مرشدا فسيقه الشيطان حيث قصدا. والأمر الثالث في هذا البيان هو المجاهدة. لابد للمجاهدة، وهذا هو جهاد النفس والشيطان والهوى والدنيا، كما قال الله تبارك: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. بشيخ يبصره بعيوبه ويطلعه على قفايا الآفات ويسلك به طريقة تزكية النفس بالمجاهدة، وذلك لأن الوصول إلى الله تبارك وتعالى متوقف على صفاء النفس أولا، ثم استقامة الطريق الخلقي ثانيا، ويتوقف كل منهما على أمر لازم لتحقيق صحة الاقتداء، وهو الشيخ. الشيخ لابد من وجود الشيخ المرشد الذي يزكي النفس من آفاتها. ليس ذلك فحسب، بل وتتضح أيضا فيه القدوة والأسوة الحسنة. وهذا الأمر يدعونا للوقوف على بيان ضرورة المرشد.
Nous nous sommes réunis autour de ce daïra qui porte le célèbre nom de son ouvrage Jazboul Mouride pour faire de notre communauté une force homogène, bien structurée, apte à déjouer à tout moment les manœuvres insidieuses de la part de ses ennemis et œuvrer par des actes concrets sur la voie tracée par Mame Cheikh Ibrahima Fall. Car de Mbacké Kadior à Diourbel, en passant par Mbacké Bawol, Darou Salam, Touba, pour ne citer que celle-là, Cheikh Ibra Fall a été à l'origine de toutes les réalisations du mouridisme. Dès lors, le devoir d'unité et de recherche s'impose inéluctablement à nous, car la construction d'une maison n'est pas l'affaire d'une seule personne, et que si l'on ne sait d'où l'on vient, on ne saurait trouver son chemin. Nous savons pertinemment que de nombreux obstacles se dresseront devant nous, mais ne vous inquiétez surtout pas, car le daïra est entouré d'un halo de confiance et d'une barrière infranchissable. Cependant, nous invitons tous, tout le monde à apporter leur pierre à l'édifice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je vous remercie.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridu al akbar maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi yëkkati nuyoo bu tedd bu màgg di ko teg ci loxo sunu wayjur, sunu kilifa Cheikh Bassirou Fall alquran, mu tegal nu ko ci loxo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu tegal nu ko ci loxo Serigne Touba Cheikh Sidiyal Muxtaar.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di tàmbalee ci sunu nuyoo ci kilifa ak jotaay gi muy Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ak mboolem suñu wayjur yi fi teew ñëpp ak mboolem njabootu Cheikh Rafal gi fi teew. Ñu am mbégte lool ci ndaje mi ñu tey daje tey ak bis bi ñu amal tey. Lii mbégte mi nag mooy sunu borom dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ñun ñu am yett yoo xam ne war naa mën a tax nu ànd doon wenn say. Bi ci jëkk mooy bokk gi nu Yàlla sant, ñu ànd ko ci ak jullit ak rafetal gi. Ba ca topp mooy bokkuk deret gi nga xam ne dañ koo bokk ci Cheikh Ibrahima Fall te boolewuñ ca sunu bopp. Kon bu nu boolee bëgg nu ànd tax nu war a ànd te rafetal ko. Ñetteelu jàpp gi mooy Alxuraan dafa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Te ñun buum googu fa suñu loxo jàpp ñëpp ca mooy fa Cheikh Ibrahima Fall ñëpp jàpp ca. Kon yett yooyu yëpp bu dajee kenn ku mën a dem ci ñun yóbbu ko bàyyi moromam nekku ci, kon war nañoo xool nu mu rafete ak nuñ ko mën a àndee. Bi ci topp nag mooy li waral bis bi, muy jaayante gi nga xam ne day lu mënta ñàkk. Ndax su mënoon a ñàkk kon saxaaba yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam du leen woo ci ak jaayante gannaaw ba ñu doonee ay jullit ba noppi. Te ba mu leen woowee ci ak jaayante ba nga xam ne Seydina Ousmane sax nekku fa woon, Seydina Muhammad dafa yëkkati benn loxoom teg ko ca ba ca des ne jaayanteel naa Ousmane mi fi nekkul woon. Kon li nu sunu maam wutal mooy lu mënta ñàkk ci diine, nañ ko fonk te jàpp ko. Ba alquran wàcc ci aaya di wax ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara. Kon loolu muy boroom xam-xam, muy ñi nga xam ne dañoo jóg ngir diine yépp teg nañ ci seen bët. Kon ànd googu ak jaayante googu la nu sunu maam wutal te mooy li nu war. Kon bis bi daf ñuy fàttali li ñu waxoon léegi, ndax li sëriñ bi doon jaay te moom rekk a ko amoon, keneen amu ko, te Cheikh Ibrahima Fall ma amoon njëg doon ko jënd ci bis bi la ca jot. Ku ne la jaay ma nangam nag ngeen waxaale, bu la indilee njëg ba ne lii ngi ci sama loxo, kon la nga ko waxoon am na ko, waaye moom it lam sartoonte woon ak yow matal nga ko. Sëriñ Tuubaa tim wax ci jaayante googu ne wa man maata bi xayri bayatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fannaaru awlaa bihi wal iyaasu billaahi. Sëriñ bi nee na woon ku faatu te jaayante woo faatu nga ci réer, te ko faatu ci ak réer sawara gën a yey ci moom, teg ci na wal iyaasu billaahi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu mel ne nag jaayante googu ak alal jooju ñu am diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall rekk la woon, te léegi mel ne ku nekk mi ngi ci bëggan doxal dugal loxoom, mel ne dara la ci. Mu mel ne kon jege ab garage wala dend ak moom taxut a bari gan, taxul ku wàcceeb saakam jëm sa kër. Yëf yi lum jege-jege nit na xam ne yoonam nekku ci jaayante jeeg alal gi diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall la. Laaju ñu ci kenn xalaatam, laaju ñu ci kenn mu dimbali ñu ci. Kon Serigne Amsatou ñu lay xamal ne sa maam rekk nu moom te bokkunoo kenn. Ba ca topp mooy léegi dafa mel ne am ruur day judd ci biir tool bi waaye jógewut ca biti, ndax Serigne Touba waxoon na ne ñag naa sama yoon wi ba du luy yàq du jóge ca biti dugg ci. Waaye nag léegi li juddoo ci biir tey xemmeem la ca bitti ak xoy-xoyam ñooy bëgg indi coow li. Mu mel ne itam am na ci ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu gaaruwaale wala ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ne ci Baay Faal yi la jëm, waaye nag loolu ñoruñu, ndax Cheikh Ibrahima Fall waajoon na loola bu yàgg ba fi noon yi nekkee doon ay tubaab ak bañ fi nekkee doon ñu gëmul Yàlla, gannaaw lañ ko mënul woon dara asamaak tey bi nga xam ne kenn ku nekk am nga liberté. Mu bàyyi ñu patrimoine boo xam ne ñun ñoo ko war a défendre te waruñu koo booleeg lenn. Ba ca topp mooy ñu bari lu ñu wax ñambaas ca Baay Fall, Léegi tim bari na ay taxawaalukat ak ñoo xam ne duñ dugg lu seen yoon ne, te ñooñu Baay Faal lañ leen di tuddee. Te ñu gis ne ba fa Cheikh Ibrahima Fall di ne, Serigne Touba Xaadimu Rasuul mii borom yëf yi ne fi, Baay Faal kër Cheikh Ibrahima la dëkkoon. Kër gu ne la fa newoon am na nu mu tuddoon. Kon ku nekk da nga yem ci sa yëf te bàyyi yëfi jàmbur.
Di siyaare kilifa yu baax yu tedd yi nekk ci jotaay bi yépp, muy njabootu Cheikh Amadou Bamba ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yépp, noo ngi leen di ziar. Bu nu waxee sëñ Hamzatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad dana mën a yóbba ak sunu ziar. Di jaajëfal bokk yu sell yu tedd yi nga xam ne ñoo fi jëloon ay kaddu léegi te doon ñu jàngal ak di ñu melalal jëmm ji ñuy bëgg a waxtaane, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam ngeen ne bi muy am ndigalul woote yoon wi it ngir jot na ndigal diiru fanweeri at yoo xam ne ni ko Cheikh Ahmadul Bachir nettali ci Minanul Baaqil Qadim, waaye it ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagana yi nettali ci Irwa u Nadim, wax ne diiru fanweeri at yoo xam ne sëñ Tuubaa du taxawal dara, du yëkkati dara, lu may jàng ak jàngale, nekk ci ron way juróom muy sëriñ Mor Anta Sali. Waaye bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey it ci ama sasin di 1300, xam ngeen ne sëñ bi sax na ab diir ci daara ji di fi jàngale, di wër ci réew mi. Waaye nag ci ama assasine di 1301 war a tolloog bisub aljuma 27 ci weeru koor ci Mbakke Kajoor la Cheikhul Khadim jëkk a woote wooteem bii mu woote muy a tariqatul muridiya. Xam ngeen ne booba cheikhu taalim la woon. Wàllu tërbiya buñ ko xamee ci wet gii sëñ Tuuba la, ni ko sëñ Moussa Ka waxee ne ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuuba. Nga xam ne kon bu fekkee ne nit ñi xam nañ lan mooy mbirum tërbiya, mooy woote gu ko Cheikhul Khadim woote, waaye donn gi sëñ Tuuba donn nag ci yonent bi ci melokaan yu mat ya ba ma doon woote, ndax kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidil kawnayni lan jox Serigne Touba. Giñoon naa ne yaay wutaatu njool Makka ci defar, ku koy sikk sàkkaa réere jagleeg Serigne Touba. Ajjuma ji sëñ Touba wootee wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma, nga xam ne tuñ ak tuñ la chefahani, dañoo jàkkaarloo man ak moom, mu ne ma rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Yow kat, yow mii Yàlla moo joxe ndigal ci nga bañ a yamati ci njàngale rek, léegi wooteel nag wax nit ñi li nga doon, wax leen ki nga doon, wax leen fi nga leen jëmee, ndax laqad ayyanaka Allahu mujaddidan li hada al jiil. Yow mii la Yàlla tànn, yow Ahmadou Bamba, def la ngay ki war a yeesal askan jamono, muy jamono ji nga jamono teel, yow yaay ki nga xam ne yaa ko war a defaraat, yaa ko war a leeralaat. Sëriñ Tuubaa def déclaration boobu ci ajjuma ji ma lay wax, nga xam ne ñoo Laylatul Qadr ba ci suba ga, mu daal di wax ne képp koo xam ne jàng rek moo la fendi woon, demal nga seeti beneen sëriñ bu la jàngal. Booba daara ji riir na, mbooloo mi bari na, ngir neexiitu njàngaleenu Cheikhul Khadim ak dégg arabam ak fasaxa bi nekk ci moom, te ci biir daara ji nekk di jàngale ci la tàmbalee taalif téere yoo xam ne ñu ngi koy jàngale ci biir daara ji, tax ñu bari teelal ma bàyyi ko ci béréb ñëw ci sëñ Touba ngir mu di leen jàngal. Bés bam nee nag képp koo xam ne jàngale andi woon, demal seeti ku la jàngal, ku namm liñ namm na ñëw ñu dem. Bésub keroog ñett nit rek moo jébbalu ci Cheikh Amadou Bamba. Ajjuma jooju mu waxee déclaration boobu, sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibra Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam. Sëñ Massamba Diop Sam mi li ko andi woon ci sëñ bi njëlbeen gi mooy daf ko toppoon ci xam-xam, tax mu ñëw Pataar, ba bi ñuy ñëw Mbàkke Kajoor mu topp ko ci ay waxtaani xam-xam yu seqoon ñoom ñaar. Bi ñu jébbuloo ñoom ñett, ma ngi tàmbali jaayante sëñ Daam Abdourahmane Lo ci gaaw bi, ndax booba mi ngi Mbaakool, sëñ bee ko yónni woon, tam jaaroon ci kër sëñ Modou Astou Jaxate di ko wax ne ko nañ dem ci sëñ bi. Bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko bu ñëwoon ni duutu mën a nekk, ndax yonent bi wuutu na la sa ginnaaw biig ba xamal ma ne naa bàyyi njàngale mi te woote.
Booba sëñ Mbàkke Buso mi ngi giig Fall, sëñ bi ko yabaloon na ko demal seeti xam-xamu miraas ba ñu fay jàngale ba xam nu mel. Boo fa gisee loo mën a dolli koo nga dolli koo ca, boo fa gisul loo mën a dolli koo nga dellusiwaat ñu yem ci liñ xamoon. Sëñ Mandumbe Xabbaan booba mi ngi ci réew mi moom it ni muy def di majjal mag ñi tàmbali, sëñ Daaru Asan Njaay ñu tàmbali di jaayanteeg Cheikhul Xadim, di ko jox seen bopp, di dugg nag soobu yoon woo xam ne moom la ñuy tuddee ak tarbiyatu. Cheikhul Xadim tàmbali di leen tarbiya, di leen wax yoon wi ñuy jaar, ni ñuy def ba egg ci seen borom, mu di leen gëmal dëgg-dëggi jariñu gi jaam bi di jariñ, ndax xam ngeen ne ak tarbiya mooy defar li ak murid, te al murid yi ñii andi dañuy taxaw ne mooy taxawee taxawaay al ihsaan, te al ihsaan mooy at tasawuf. Loolu moo tax buñ la doon laaj manzilatul muridiyya mooy manzilatu tasawuf wal ihsaan, te mooy libaasu taqwa bi nga xam ne li ko yiiroowu lu nekk rafle nit jëmmam mën na am jëmm, mën na am ruux, waaye bu ñàkkee col gu mu sol rek ñu ne dafa ngoog. Mooy kon mooy loolu la ñuy tuddee tasawuf, loolu la ñuy tuddee al muridiyya. Moo tax mu nekk lu am solo. Ba ca déwén sa nag weeru koor 27 bisu ajjuma, kilifa gu baax gi nee na 44 fan ci weeru koor la fa Cheikh Ibra ñëw, waaye jàng ngeen nit ne 20 fan. Kon nag Baay Faal yi war ngeen a teeloon a jóg bu baax nag di gëstu kon histoire bi, war ngeen ci teel a jóg kon di ko gëstu bu baax a baax, ndax luñ bind dafa doy waar, te luñ bind durant 30 at 40 at résumé ko ci une heure de temps neexut a def. Te ñiy tegtaloo ci Cheikh Ibra Fall dañuy wax ne sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Ibra Fall nangam. Lii nag moom waxi sëñ Bassirou ji nag ak waxi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ji nag moom mooy 27 la yoonu murid taxaw moom. Di bisub ajjuma ñu Laylatul xadr ba ci suba ga, sëñ Ndaam Abdourahman Lo sëñ Tuubaa ko yónni Mbakol, ba mu ñëwee ne ko jaar naa ci sëñ Moodu Assu Jaxate doon ko bëgg a wax mu ñëw ngir nga jàngal ko, sëñ bi ne ko loolu yonent bi wuutu na la sa ginnaaw, ndax ndigal li ñëw mooy naa bàyyi jàngal. Kon loolu it nañ bàyyiwaat xel ne ñu seetluwaat ko kon te gëstuwaat waxi Serigne Moussa Ka ak ñooñu nga am na Mesere Maxtaar yoonam nekkul ci loolu, ñu bàyyi xel loolu. Kon waa kër sëñ Moussa Ka danañ lijjanti kon jooju wax ñoom xam nuñ koy toppatoo ak fu ko sëñ Moussa Ka xamee ba wax ko. Kon mu mel ni Cheikh Ibrahima Fall it bi mu ñëwee jaayante ak Cheikhul Khadim, bi mu ñëwee jaayante ak Cheikhul Khadim, la ko taxoon a jaayante rek, ndax damaa wax ne ñi fi jëkkoon muy sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëñ Daaru Hasan Ndiaye, sëñ Massamba Diop Cham, mag ñooñu ñëw jaayante ak Cheikhul Khadim. Serigne Touba ci njëlbeenu gis nga tartib boobu ñu andi, kon sëñ bi rek ma ci dimbaliwaat ba tey, ndax wax nañ ne Cheikh Ibrahima Fall mooy ñeent fukkeelu njëbbal, te déggaat naa gis suñ bindaat ne sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkeelu njëbbal, ndax sëñ Touba ko tuddoo Omar Diop njuga xëri la tuddoon, mu ne ko awwalu man amali bi aadama gi. Kon loolu it man dañoo dimbaliwaat leeralaat ñu ba xam moo sëñ Omar moom ku ci ñeent fukkeel. Loolu it dana nu gën a dimbale bu baax a baax, ñun ñuy gëstu ñu gën a xam fi ñuy gën a teg suñu tànk bu baax a baax mu gën a leer, ndax histoire lay sa taarixu kabakaan, loolu it dana nu gën a dimbale bu baax a baax. Waaw moo tax lay sa taarix kabakaan. Waaw, waa kër sëñ Omar Diop nee nag ñooy ñeent fukkeelu njëbbal. Gis naa bay du ci sëñ Omar Diop def, sëñ Touba ko tudde Seydina Omar, su njuga xëri Diop la tuddoon. Mu ne ko bi ngay jébbalu ci man it, fii nga toll, fii ma toll nga jébbalu ci man, fi la yonent bi tolloon bi Seydina Omar ibnul Xattaab di jébbalu ci moom. Kon tudde naa la tey Seydina Omar, te Omar afdalu min njuga xëri. Loolu it dana mat di leeralaat ba léegi. Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee it ci kër Serigne Touba, ñëw jaayante joxe boppam, ñëw ne joxe gi mu joxe boppam it tëbul rek ñëw ci Serigne Touba, waaye doon na wër Cheikhul Khadim ci bërëb bu nekk di ko làmbatu. Ni nga xamee ni la Serigne Touba jóge ci njëlbeen di wax naan mashayiqi Cheikhuna al Jilaani wa Chachali wa Ahmadu Tijaani. Loola booba sëñ bi day wax ne Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif mooy sama sëriñ, Chachali mooy sama sëriñ, sëñ Abdul Xaadir Jeylaani mooy sama sëriñ. Waaye diir bu gàtt la ca dox nag wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu.
Kon amoon na benn yoon bu mu daan jaar, ñi ñooy sama sëriñ bu dee ci fiqh, mu am wax ne imaamu Malik bu ak Shafii ak Ahmad ak Hanbal.
Amoon na daan jaar sëriñ bu dee ci fiqh, Imaamu Malik Shafii ak Hanbal.
Waaye bi mu doxee diir bu gàtt nag daal di wax ne Yàlla wommatal na ma ñii seen xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñu amee woon ba ma am ko, bu dee wàllu yi ak yonent yi ak ñëpp doon naa seen xam-xam yi ila yaqaadallahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya.
Bu gàtt nag daal di wax ne nga xam ne ba ma am qaadallahu fi nay
Loolu bi muy door a départ mënul woon am boobu dimension, waxewu ko woon. Te Sëñ Tuubaa as-salikul majsuub al mutadarrik la, mooy bis bi mu ganee jamono la jiitu ña jiitu woon.
waxewu ko woon. Asalikul darrik la, ñu jiitu woon.
La tax mu del siwaat dëpp ginnaaw mooy kenn mënta yegg te jaaroo ci yonente bi.
Jaaroo ci yonent
Waaye moom as-salikul majsuubul mutadarrik mooy Cheikh Ahmad al Khadim, mooy koo xam ne saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin.
Cheikh Ahmad al Khadim
Te dañ naan sëñ diwoo ko jàngal, sëñ diwoo ko jàngal, sëñ diwoo ko jàngal, te nee na yulximuni mursilu sil xaysuumi fi nahwi wal arudi bi lusuumi. Man Yàlla mi yónni woon Muhammadu Rasulullah moo ma jàngal, te dañ naan Samba Tukulóor ka na diw na diw na diw. Kon loolu mu ne su ko ñàkk leeral.
ko ñàkk leer.
Cheikh Ibrahima Fall moomu nag bi mu ñëwee jaayante ak cheikhul bi ko wër ci béréb bu nekk,
Bi mu ñëwee téere bu nekk
gis naa ci mbind moo xam ne ci mbindum sëñ Abdul Karim Touré la.
naa ci moo xam ne Karim Touré la.
Mu ne Serigne Cheikh Ibrahima Fall bi muy wër Serigne Touba ba ñëw béréb bu ñuy wax kër Mutufa Touré,
Mu ne Ibrahima Fall Serigne Touba fa Touré,
la mu daan saxoo ci ak naafile guddi mooy ab kaamilu alquran.
Alquran,
Waaye buy naafile it day taxawee benn tànkam ba xaaj bu njëkk bi jeex mu wàcce beneen tànkam.
tànkam beneen tànkam,
Buy jeexal fajar jot, suñ borom di ko gaaral mboolem wëlli yu Yàlla yi, Cheikh Ibra di leen sut, muy xam le ne kat garab bu la sutul du la mën a may ker, ñi bokkuñu ki may seet.
fajar jot, Yàlla yi di leen sut, ñu ki may seet.
Boo demee siin lay kan, Cheikh Ibra Fall nee na ca armée la julli la fa jóg na ma ki ngay wër bu doon ci kër la nekk, bornu bu njëkk baa nga Badar Gueye, ma ñëw Badar dem Taïba Ndakaar door a gisanteeg Serigne Adama Gueye, topp ci moom ak la mu ko woon ci principe ak leer ga ko topp.
Sin lay kat jóg na ma ki ngay wër Badar Gueye, ak leer ko
Ba ñu àndee ba ñëw ci Cheikh Ahmad al Khadim, Serigne Bachirou Mbacké nettali na ci Minanul Baaqil Khadim. Cheikh Ibra Fall du ñii rekk ci wax, sëñ Moulay Bousso moom Serigne Mbacké Bousso daf cee bind, te sëñ Mbacké Bousso yónni sëñ Moulay ci Cheikh Ibra Fall.
Buso daf cee bind Cheikh Ibra Fall,
Sëñ Moulay toog ci basan gi, taalibe bi toog ci suuf.
toog ci suuf,
Cheikh Ibra Fall ñëw jàpp ci gayet bunt bi na Ibra na sëñ Mbacké Bousso moo mën a yar dongo bi ci basan gi, sëriñ bi ci rom bi.
moo mën a yar ci róom bi.
Te démb gan ñëw na fi agsiwul Moulay Bousso fii, te dane nong ci kaw lal boobi.
Kaw lal boobi.
Sëñ Moulay Bousso def na ci bayit yu yéeme yu doy waar yu luxaa yu neex yoo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall la koy jàngale, moom sëriñ Moulay Bousso.
Fan la ko jàng Sëriñ Moulay Bousso.
Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee di jaayante it ak Serigne Touba, seen xaatabante ñoom ñaar, Serigne Bachirou Mbacké moo ko laaj Serigne Touba, ndax ba mu koy leela faalam bi yaa Ibrahim bi anni ana law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallam illa munzaru hazihi nujum, seenu xaatabante ñoom ñaar moo ko indi.
Jaayante yi Sëriñ Tuuba, ñoom ñaar, ñoom ñaar moo ko
Ba ñu ñëwee jàkkaarloo ñoom ñaar it, sëriñ bi xam na ne moom ku xam allamani ma kaana qabla al xalqi, ba dara amagul la ko Yàlla xamal lépp.
ñoom ñaari sëriñ bi xam na ne moom qabla al xalqi, xamal lépp,
Yàlla tontu ko jëkk muy sàkk kenn, ajaabani arrahmanu qabla al xalqi sab'ina alf sanatin bil haqq.
ajaabani
Sunu borom ubbil ko, defal ko këchu, amul lenn lu dox digganteem ak xaqaayiq yi, du xam jëmm.
xaqaayiq yi,
La ma waxoon sëñ Maxtar Bintaloo, xaw ma seeni tur, xaw ma seeni ndey, xaw ma seeni baay, xaw ma seeni sant, seeni ruux laa xam.
seeni sax ruux laa xam.
Ku ñëw fi moom ku ne moo la wommat. Sëñ Maxtar Bintaloo nee na damaa toog, sëñ bi ne ma gis nga kee dem, ma ne ko gis naa ko Mbakke, mu ne ma daa ñëw fii di laaj ndax xam naa ko wala xaw ma ko.
Loolu nee na kay dem,
Ma bëgg leen a wax ne xaw ma seeni ndey, xaw ma seeni baay, xaw ma seeni tur, xaw ma seeni sant, seeni ruux laa xam.
ruux laa xam.
Sama borom daf maa woo bis natt andaari ruux duy ko ba mu fees, wasaare sama diggante ak moom, di tànn di ca def ba mu fees, mu xamal ma lim ba, xam lim ba, na ma lim baa ngoo, ku ca bokkul bu mu ci dugg te ku ca bokk bu mu génn.
Ñaari ruux xam lim ba kum génn
Jëkk muy ñëw fi yow ma ëllëg su ba fi tey mësula tàggoo dinu may di yari ruux booba ba tey, diggante ruuxam, xam turi taalibeem bu day xam seeni ndey.
ba fi tey xam seeni
Jëkk addunay am la xamoon ne Cheikh Rafal dana ñëw fi moom, xam ne dana jébbalu si moom, xam ne taalibeem lay doon, xam ne lam bëgg moo ko koy defal, nam ko bëggee la ko koy defale, ci coobareem la na Rasulullah sàkkoo la ko Sëriñ Tuubaa sàkkoo Cheikh Ibra Fall.
na ñëw fi mu ko jël
Du lu ñuy fabriqué ga li jël rek ñëw am pexe su ñu ñi ëpp leen xam-xam ak déedéet.
am pexe xam déedéet,
Sëñ Tuubaa lu ko waay defal da koo neex, lu ko neexut mënoo ko ko defal.
mënoo ko def.
Moo sàkku Cheikh Rafal mel nii mu mel.
Mel nii mu mel
Du lu ñuy lijjanti, du lu nit di parti ka xalaat it, moom la sànn.
lu ñuy lijjanti moom la sax mu xew fay.
Ba mu ñëwee la fa fekkoon mu xew fa it mooy fekkoon na ne sëñ Tuubaa, sëñ Massamba Diop Sam ne nit tëdd di ci lal bokk ak Cheikh Ibra, sëñ Tuubaa kawub lal.
Kon na ne Sëñ Tuubaa Saam ne ba kawub la
Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti ñëw di jàng Alxuraan, sëñ Tuubaa déglu ko ba mu daaneel, mu ne ko nañ ko bindee ca lawxul mahfuus ni nga ko waxee.
jàng Alxuraan, ni nga ko waxee.
Ca kaw lal ba wàcc na ko Mbàkke ku xam alxuraan jun bind ci lawhul mahfuus waree su ta bokk ak yow lal. Bu añ masaa jot ay lañ koy def, dan naan kii na bokk ak añ sëñ bi, na bokk ak moom reer, bu guddee na tëdd ci néeg bi ngir balaa giliñ yee giim mu fénge ko. Ak ay lañ koy def, ku aaye ñu jox la sa ay, ku aaye ñu jox la sa ay. Bis bi Cheikh Ibrahima Fall amee ak ayam, sëñ Touba raxasu ba set, jañ ko raxasu bi, Cheikh Ibrahima Fall da koo naan. Sëñ Touba jàpp ne daa mar, mu jañ ko raxasu setala gi, na ko ndongale bismillah, mu ne ko bokk ak yow lenn nag di xéewlu nag day mel ni yàlla wàccoon jamono ngeen bokk nag. Bi sëñ bi xéewloo ba noppi jox ko ko, Cheikh Ibrahima Fall xéewloo ko ba mu des, raxas ndab li ba mu set, naan na ko Mbàkke saw des la kenn xamul nu mu ko def waaye reggoon na. Reer jot mu wax ko loolu, mu tontu loolu, tëdd jot sëñ Tuubaa na ko ndongali ñëwal ci biir, mu ne ko Mbàkke bokk ak yow néeg nag day mel ne yenn yàlla wàccoon jamono ngeen bokk benn néeg, maa ngi ci bitti. Su ko bëti wóomam du nelaw, du gàkkantu, du gëmmentu, bu taal bi gémmee mu ram fenn giri ñu delliwaat si ci bitti te du yëngu ba taxal. Bu xëyee di bàkkoo lii nag moom Cheikh Ibrahima Fall. Ah doom lamb yàlla aju mën a tëgg xumb gaaw tas dibéer, mooy dibéer jim jébbul da ko daan damoo seen bopp. Ah doom lamb yàlla aju mën a tëgg xumb gaaw tas dibéer, ajuma ji mooy bis bi Sëñ Tuubaa woote, gaaw bi nit ñi wu ci dibéer Cheikh Ibra Fall na jaleñ. Mu ne doom lamb yàlla aju mën a tëgg xumb gaaw tas dibéer, ñu ne ko Fall ku daan, mu ne duy teggin. Waaye ba lamb juubee yàlla woo na ma gërëm ma ñetti yoon. Duy teggin. Ah doom ku daan, dana yàlla lamb yàlla aju mën a tëgg xumb gaaw tas dibéer, mag ñu ne ko Fall ku daan, mu ne duy teggin. Waaye ba lamb ju ubbee yàlla woo na ma gërëm ma yetti yoon. Kon mënees na ne moom lamb ja, ndax ne na yàlla woo na ma gërëm ma yetti yoon. Mu tàmbali laxasaayu tërbiye gim jaayante ba nag Serigne Touba, ba nu xaate bantee ñoom ñaar ci jaayante. Serigne Bachirou Mbacké nee na Serigne Touba dane ko yow xamal Mouhamadul Bachir ne man bi may ñëw jamono, yow Ibrahima Fall xamal faalam yaa Ibrahim, xamal na yow Ibrahima Fall bi may ñëw adduna bu ma fi fekkutoon alxuraan, fekku ma fi xaddiis, waaye wóor na ma ne asamaan si daana tiim yonent bi, biddiw yi daana ko tiim, daana dox ci suuf si, danaa jaayante ba am ci lu ca kenn amul. Cheikh Ibra Fall na ko may ki may wër bu ma ko gisutoon te gis ba meelam danaa fa nekk di ko liggéeyal ba am ngërëm. Ñu xaatabante ci yoonu tërbiya, nan la ñuy tërbiya, ndax tërbiya xewutoon, xamee su ko woon. Wax naa léegi ne ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant, yaa ko def pajuk aajo, yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuuba. Kon tërbiya Sëñ Tuuba ko indi woon. Cheikh Ibrahima Fall soobu yoonu tërbiya ci Serigne Touba. Bu ñu gëmee wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a, la ko tabbal àjjana du julli yu bare koor ak natt asaka, waaye wane ko baax ko may. Cheikh Ibrahima Fall ñëw moom it jëlub lu alxuraan wax naa laa nufarriqu bayna ahadin min rusul, du ñu différencier benn yonent ak beneen yonent. Sëñ Tuubaa wax ne saxitu fi hajjul wara munsarifa xalban wa qaalaban li madaxil Mustafa taraktu matusi wal muxtaari sayidina. Man Ahmadou Bamba kum neex yeddal, kum neex xasal, ku dul Muhammadu Rasulullah aw ma ci yow soxla, du ma la dëgmal. Cheikh Ibrahima Fall moom it ñëw bàyyi ñëpp jàpp Sëñ Tuubaa, ñu xaatabante ñoom ñaar, mu wax ko ne ko kon bu ma fi fekk doon kenn lu dul asamaan si te xam ne daana tiim yonent bi dinaa ko ci am, kii xamal ko ne ko bu ma gisutoon li may wër te gis moom it bàmmeelam danaa ci am li may am. Mu xamal ko it ne ko ndax Sëñ Tuubaa bëggul àdduna tudd yitteem, lam jëkk a defal mag ña mooy al i'raad ani dunya al faniya wal iqbal ila allahi bil kulliya, dëddoo adduna ba ko. Mu xamal ko ne ko adduna jii di Ahmadu mënu cee may kenn lenn, ca la xaatabanteeg mënu ma la cee may lu toll ni mbaar, mu ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw. Sëriñ Bachirou Mbacké laaj kon lu ko may taalibe ak seex geeg mbooloo mi, mu ne ko keroog ba ma raamee jébbalu ci sa baay faxasiiti wóom yi yoon samay tànk mooy lii ma dal, waaye sama mbir ëllëg leen. Kon du luñ fàggu Cheikh, lu jëm ëllëg la mooy mbirum Cheikh Ibrahima Fall. Mu jaayante ne tàmbali laxasaayu tërbiye gu gàtt, 30 at la waroon a doon, matul 15 at ñu ci liñ mujj signé mook sëñ bi 15 at ci tërbiye, moom Cheikh Ibrahima Fall 3 at la taxañ tërbiye bi. Mën nga koo déggee it ci bu sëñ bi ne tawaytu tariqal xawmi waxtam tidaihi wali qad qadal xaajaat bi rawd wal basti, mën ngaa gëm ne kon ku dox doxu taxañ ñu taxañal Cheikh Ibrahima Fall. Ama asasin, ama basasin, ama jasasin, ama dasasin, ñu sañ ci Daaru Salaam, sëñ bi ànd ak moom ñëw Mbakke Bawal. Sëñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou moom a nettali ne Cheikh Ibrahima Fall génn jëfam ji mu jëf képp doyoon na ci moom, bu jëfalee tuddoon Sëriñ Tuubaa dara it mën na koo xettali ku yaakaar Cheikh Ibrahima. Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ma ko nettali barki démb na ma ñàkk a nangu gi mu ñàkkoon a nangu kenn dox ci kanam Sëriñ Tuubaa du ko jiite ngir jox ko war ma doyoon na ci Cheikh Fall mu bañ a jëfalaat Sëriñ Tuubaa dara. Daal di nettali ya ca xew te ñu daan nangoo taxaw ci kanamam, dogu gëm xëy dogu moom Cheikh Ibra ne kii kenn dutu ko féete kanam. Loolu kon nee na doyoon na ci Cheikh Ibra Fall jooju jëf.
Mu ñëw sanc Daaru Salaam, sanc Touba. Xam ngeen ne feeñu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Ibnu Cheikhul Khadim moo daje ak ngërëmul dajeeg ñii. Bis bi sëñ Baara di feeñ jamono fii ci Touba, tëli bu ñuul bi wër kër sëñ Touba gi mooy sàkkit bi wëroon kër sëñ Touba. Juróom-ñetti kees moo nekkoon ci biir kër sëñ Touba, kees gu ne am na néeg ba mu des néeg bu njëkk bi. Fii ñu ko denc tey fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gënee jamono. Bis boobu Sëriñ Baara di feeñ jamono nag, Cheikh Ibrahima Fall daa xëy ànd ak xaal di bagg rek naan doom tey du naaj. Mag ñi naan ko Fall lu mu doon, mu naan doom tey du naaj. Ñu ne ko lu mu doon, mu ne sëñ Bamba day am gan te gan gi daa jël tànk bi teg ci jant bi. Bis boobu la Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Ibnul Khadim feeñ jamono. Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Touba woo Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, sëñ ma Ndumbe Xabbaan, sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëñ ma Samba Diop Cham, ne leen gan gii ngeen gis kat andaale na mbooleem ngërëm yi ngeen doon sàkku ci Yàlla seen borom. Kon wa saabiquuna saabiquun joojee mooy ulaayika al mugarrabuun, uur bu njëkk baa ngoog. Taxul Cheikh Ibrahima Fall tekki laxas dem Ndar, takku ci digganteem ak sëñ Touba rek laay expliquer, mais du ay stratégie yu muy jaar. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi it, num lu mu am yónnee Serigne Touba. Ba ci am na ci xissa bu yéeme bu doy waar boo xam ne maam Serigne Sylla moom sëñ maam Serigne Sylla Touré Ndoulo moo ko bind nii ñu bindee Irwa Unadim, noonu la dajale jataay yi ñu toogee ak sëñ Touba. Am na téere bi maam Serigne Sylla nee na bis sëñ Touba nee na ci Gabon, Cheikh Ibrahima Fall daf ma yónnee lu mel ni xeeti muuraake ci géej gi, nee na ma mos ko mu takk ci sama déng, sama déng lañ ji, nee na ma gallax ndi ko dañul nes tuuti ndawul suñ borom ñëw na ma Ahmadu, boo bàyyee wut jëfandikoo yu mel nii duutoo gis yonente bi. Nee na fa asimtu fil xiin ala jaaliha min al mabiat, bisu keroog laa dogu ci saase fas yéene bàyyi luy dugub. Suñ borom na ma boo bàyyee dugub benn pepp dugub du sax ci kaw suuf, boo bàyyee dugub benn pepp du sax ci kaw suuf. Maam Serigne Sylla Touré Ndula moo ko nettali ci téere bi mu dajale ne maa toog sëñ Tuubaa neen bi sëñ Tuubaa nekkee nekk jógee ci géej gi ñibbisi it, xam ngeen ne ñëw diir bu gàtt dem gànnaar. Amee naa benn archive boo xam ne xam naa sëñ Xaadim daa ko jox, bi tubaab yi di ñu identifier kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, wax nu ki mu doon, dimension bi mu amoon, personnalité bi mu amoon, ba rapport bi jëlee sëñ Touba Mauritanie andi ko ci yéen ci Cheikh Ibrahima Fall la bàyyi ko. Loolu lépp nga xam ne dafa nekkoon intellectuel boo xam ne yëmuloon rek ci daanu ko ci Cheikh Amadou Bamba, waaye noonu la ci boole woon nekk koo xam ne dëkk yi la, maanaam ku nite koo xam ne lépp lu muy jëfee rek moom ci al insaan yi la koy tege, la ko daan teg, mooy humanité. Moom Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ Touba melee noona it, fu mu nekk addiyam di ko fa fekk, lu mu am jox ko. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi, lu mu liggéey jox njabootu sëriñ bi. Moom Cheikh Ibrahima Fall bi fu sëñ bi mas a nekkit mu fekk ko fa. Loola marqué na Cheikh Amadou Bamba ci boppam ba feeñal na ci jëmmam, wax ci waxiinam, def ci waxiinam lu kenn mënul. Nag sëñ Abdou Karim Touré nee na maa toog di feteñ ci wetu Sëriñ Touba, nee na ci béréb bu lëndëm boo xam ne sëñ Touba toogu fa kenn. Nee na ma dégg sëñ Touba nga xam ne ñaari version la, benn bi sëñ Mbacke bu soo ko nettali, benn bi sëñ Abdou Karim Touré boo ko nettali. Sëñ Abdou Karim Touré nag nanu bàyyi xel ne moo ak Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ku ci sëñ Touba ma sa seen day ree. Nee na li tax may ree ci Ibrahima Diop al-Mashari mooy yonente bee ma yónni woon ci moom. Li tax may ree ci sëñ Abdou Karim Touré mooy Jibril buy ñëw fi man moom lay nuru. Nee na am na bis sëñ Touba tëju ci njaareem ne ko Abdou Karim kaay ma nettali la li ma yóbbu woon ci géej gi. Nee na ñu dégg riir mu rëy, sëñ Tuubaa ne ko ubbil xool ñu mu génn na ko Cheikh Ibra Fall, mu ne ko neekoo na ñëw te ànd moom dong. Cheikh Abdou Karim Touré nee na ma ñëw, Cheikh Ibra Fall ñëw toog, sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima da nga maa fekk ma bëgg a nettali, ma bëgg a nettali Abdou Karim Touré li ma taxoon a dem ci géej gi. Cheikh Ibra Fall ne ko ah Mbakke loolu ñëpp a ko war a xam. Mu ne ko xanaa teggil leen seen xisaabu adduna ak alaxira, teggil leen seen xisaabu adduna ak alaxira day moo ma taxoon a dem ci géej gi. Cheikh Abdou Karim Touré nee na dama sëñ Tuubaa dafa nekk ci ruq bu lëndëm guddi, nee na ma nekk ci wetam toog di fetañ, nee na sëñ Tuubaa naan cëy man ak Ibra Fall, naan cëy Ibra Fall, cëy Ibra Fall. Cheikh Abdou Karim Touré nee na ma bàyyi fetañ gama doon fetañ.
Nee na ba ma ko bàyyee ñëw fi moom, na ko Mbàkke, béréb bii nga nekk ni mu wéete, kenn fekku la fi, xalaatoo ci kenn lu may di xalaat ci Ibrahima Fall ba naan cey Ibra Fall, damaa bëggoon a bàyyi lépp lu ma nekkoon ñëw fi yow nga wax ma ni Ibra Fall def ba mel nii ma def noonu.
Ñëw fi moom na ko Mbàkke, ni mu wéete, fekku la fi, lu may Ibrahima Fall tey Ibra Fall, lu ma nekkoon fi yow ma def noonu.
Nee na sëñ Tuubaa na ko Ibrahima fii laa ko teg.
Fii laa ko teg.
Nee na jël baaraam bi teg ci baaraamu loxoom la sëñ Tuubaa jël teg ci baaraamu déyam bopp tànkam, na ko Ibra Fall fii laa ko teg, sànni ko foofu, julleeg woor jëlee yóbbuwu fa nit te mënee suta jëf lu tax nga egg fa.
Jël baaraam bi teg ci bopp tànkam, fii laa ko teg, lu tax egg.
Bii la Cheikh Abdou Karim Touré nekk.
Karim Touré nekk.
Nee na bi ci topp sëñ Mbàkke Buso nee na man damaa fekk sëñ Tuubaa càpp ndaay naan cey Ibra Fall, ma ne ko tee nga noo wax lim la defal nu defal la ko, baa lum la wax nu wax na ko.
So nee na tey Ibra Fall, mu defal la ko,
Mu ne waxuma loo leen ma waxut, defaluma loo leen ma defalut, waaye Ibra Fall damaa teg fa ma Yàlla teg.
leen ma waxut, fa ma Yàlla teg,
Ibra Fall damaa teg fa ma Yàlla teg.
fa ma Yàlla teg.
Serigne Cheikh Khady moom Serigne Assane Fall moo ma nettali ca kaw sara ne
Sara ne
Cheikh Ibra Fall bu masaa jëm ci sëñ Touba, lu mu ko gën a jege gën a ñàkku yëg ci boppam, bu yegg ci moom danaan dara, duutu dégg, duutu gis, duutu xam ci boppam dara.
ci Sëñ Tuuba yëg ci bopp, boppam dara.
Nee na bu sëñ bi waxee ak moom ba noppi ba fatu, bu nee bëreet, nee na day mel ni ku sotti ak biñuwaar ngir ñaq.
Bu nee bëreet, ngiru ñàkk.
Mu ne fere yi ah doom lu seen maam wax, nee na noonu la ma ko sëñ Cheikh Khady wax, lu seen maam wax.
Seqat di wax
Nee na buñ ko nettalee na ko nee na nangam, nee na nangam, mu ne dëgg la. Sëñ Ibnu Amar nee na toog naa bi sëñ Tuubaa na wooyee leen ma Cheikh Ibra Fall kër Cheikh, ñu wooye buñ ko masaa di woo buy dem Cheikh Ibra Fall musu tudd sëñ Tuubaa te jëpput, te bu masaa di dox day jàpp diggante bi mu dox na yaaram mbay loo leen wax, ñu ne ko Fall ku tedd kee la woo, mu ne alma setale.
ñu woy saa di woo, dox day jàpp
Buñ ko joxee setale gi mu jàpp dox ab diir na yaaram mbay loo leen wax, ñu ne Fall ku tedd kee la woo, day dem ba naan ah doom turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ,
moo dàq lem ci gémmiñ,
turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ.
moo dàq lem ci gémmiñ.
Te loolu borom Kasbul Adim nee na man daaqa taama xubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa ma yahwaahu.
Ma yegg waaw.
Saa yoo xasee mu tomb bëgg sëñ Tuubaa, lu dul sëñ Tuubaa duut la sax. Nee na keroog Cheikh Ibrahima Fall biñ ko wooyee mu ñëw fi mu toog, sëñ Tuubaa ñëw na tiim ko ba wax ak moom ba dellu, te Cheikh Ibrahima Fall yëgul ne sëñ Tuubaa ñëw.
Ibrahima Fall mu ñëw Sëñ Tuubaa ñëw.
Nee na bi mu ne bëreet daa tàggoog sogom ne leen ah doom ku baax ki daa ñëw ba dem wala daa ñëwagul.
Daa ñëwagul.
Ñu ne ko Fall ku baax ki ñëw na ba dem, mu ne ana lu mu wax, ñu ne nee na rafaatale na la kun fa yëkku.
Ki ñëw kun fa yëpp,
Te loolu wax na ko sëñ Massamba Mbakke, wax na keneen may naa la nangam, rafaatale na la kun fa yëkku.
kun fa yëpp.
Cheikh Ibra Fall ming sëñ Ibnu Amar nee na muy wax ne ah doom nee leen ko lu mu daloo, ana fu mu sanc, laajal na ko boppam sëñ Tuubaa na ko ana foo daloo, mu ne ko lu kenn xamul,
Cheikh Fall mi ana fu mu sañ, lu kenn xamul,
mooy lu kenn xamul loolu laa daloo.
loolu laa dal.
Cheikh Sidiya nee na rakki Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya daa tagg Cheikh Ahmadul Khadim.
Yéen nee na
Cheikh Sidiya nee na maqaamam sëñ Tuubaa saa yoo koy làmbatu bëgg koo xam Cheikh Ibra Fall lañ lay wax.
Fall lañ lay wax,
Te Cheikh Sidiya ku contexte la woon, rakkam ku contexte la woon te waliyu la.
te waliyu la,
Cheikh Sidiya tagg sëñ Tuubaa wax ko wax ju rëy, rakk ji di ko yedd na ko lii waree su ko wax doomu aadama waxuma la nit ku ñuul.
ju rëy, nit ku ñuul.
Mu ne ko boo ci amee lu la naqari bul sikki sàkka, laajalal sa bopp, demal nga seet mbirum Cheikh Ahmadou Bamba.
Sa bopp Amadou Bamba xalwa
Nee na mu dugg xalwa 40 fan di laaj suñu borom kan mooy Xaadimu Rasuul.
Xaadimu Rasuul.
Nee na 40eelu fan baak benn nag lëlëf ñëw yéege ko ba yóbbu ko ci pays yi.
Benn nag yéege ko
Nee na am na pays bu mu baaxoo yam bi mu fi agsee dañ na ko fii tey doo fi yam, da ngay jàll.
da ngay jàll.
Nee na yóbbu nañ ko foo xam ne digganteem ak fi mu daan baaxoo yam 70,000 pays fi dox.
Foo xam ne ci pay fi dox,
Nee na ba ma ñëwee pays bañ ma indi yaatuwaay ba kenn xamul nu mu toll, benn toogu rek nekk ci digg bi lu mel ne sàll la, benn toogu rek nekk ci digg bay wëndeelu.
nu mu toll, bay wëndeel
Ñaa fa fekk ñëpp dañoo toog toog yi ni kuy julli, ñëpp na gorom.
na gorom.
Nee na ba ma ñëwee ma ne asalaamaaleykum, ñu ne ma yeggal suuf fii seeni teggin kenn du fi wax,
Kenn du fi wax,
seeni teggin kenn du fi wax. Ba ma ne asalaamaaleykum dañ ne ma eggal suuf fii seeni teggin kenn du fi wax.
kenn du fi wax.
Rakki Cheikh Sidi ji nee na ma toogandoog ñëpp ba yàgg ma gis buntu bu ne kaccet, ñu ne bismillah, ma seen Cheikh Rafal di ñëw.
Ñëpp Cheikh Rafal li
Nee na ba mu ñëw toog ca toogu ba ma ne leen kee ku mu, ñu ne ki ngay laaj kenn li ci taalibeem kee mooy Baabul Muriidi.
Babul Muridi
Ne ma ne leen sëñ Tuubaa nag ñu ne ma maqaamu anil kawni ghaibun, ca la waxee ne Yàlla won na ma daraja yi ci moom, mooy Cheikhul Kabir, mooy Cheikhu Salik, mooy imaamul salikin, mooy Cheikhu suyuuxi, mooy Baabul Muriidi di Lamp Fall.
di Lamp Fall.
Yooyu benn tur bu nekk boo ko seetoon di ko gëstu di xam lan woowu tur lan la remplacé ak lan la représenté, da ngay xool diggante Mujtaba, Murtada, Muntaqa, Mustafa ak Taqi ak Naqi, Saalih, Muslim. Ba ca topp mooy tarkul ixtiraat, bàyyi gaaral.
Bàyyi gaaral.
Ñoom murid dëgg du sikki sàkka.
Sikki sàkk.
Sëñ bi mel nii mu mel wërta mel nii, nee mu mel wërta mel nii.
Wërta mel nii.
Cheikh Ibrahima Fall moom jëngalewut lool.
Jëngale lool.
Cheikh Ibrahima Fall lépp sëñ Tuubaa la gëm. Li dal sama yenn classe yi ci murid gi mooy da ngay mën a gëm jullik Cheikh, da ngay mën a gëm jullik sëñ Mbàkke Buso, jullik Maam Cerno, mën a wooru sëñ Daaru Asan Njaay, doon nangu ñàkk jullik Cheikh Ibra Fall.
Julli Cheikh Rafal.
Sëñ Tuubaa nag boo koy gëm globalement nga koy gëm. Da ngay gëm mën a julli kee, gëm ñàkk julli kee. Sëñ Mor Amina Si nee na maa laaj ñetti laaj sëñ Tuubaa. Nee na damaa ñëw na ko jàng alxuraan di ko xool ak bañ koo xool bu gën. Sëñ Tuubaa na moom di ko xool. Ma ne ko Alhaaji Maalik Si mooy sama sëriñ, ak mu jot benn yoon laa koy gis te yow bët bu set ma gis la, lu ko waral? Sëñ bi ne ko dañuy borom jamono. Mu ne ko bi ci topp mooy ni nga gëmee diine, ni nga fonk sharia, te Cheikh Ibrahima Fall mi di julli du wor. Mu ne ko baal jàmboor, Ibrahima Fall li ko dal ñàkk a gëm diine tegu ko. Kon lu kenn xamul la de, mu ne su ko layil de, li ko dal ñàkk a gëm diine tegu ko. Sëñ Tuubaa laaj na mag ñi bis ne leen ndax xam ngeen luy menn xel? Ñu ne ko menn xel mooy ku benn bisam benn gisam ayib. Mu ne xanaa la yóbbu benn bu ñëwee dafa ba fa des. Ñu ne ko déedéet Mbakke. Mu ne Ibra Fall mooy menn xel, xelam dajut lu may man. Cheikh Ibra mooy menn xel, xelam dajut lu may man. Kon moom xamutoon gaar. Salabul ixtiyaar it mooy amutoon lu muy tànn ak lu muy bëgg. Bëggu sëñ Tuubaa rek a nekkoon bëggu Cheikh Ibrahima Fall. Lépp loo xam ne bu ko defee sëñ bi, damay wax toujours ne ku wax ne gëm nga lislaam wan ginnaaw sëñ Tuubaa, sa wax sa gëm lislaam du dëgg. Ndax buxdul makki xaqiqatan wa man yabxudul muxtaari fa huwa al muzayiq. Ku noonu sëñ Tuubaa rek noonu nga yonent bi, bu dee lislaam nga bëgg. Moo waxit ne ku ne bëgg naa sëñ Tuubaa ginnaaw la Cheikh Ibrahima Fall waxoo dëgg. Ku bëgg yonent bi faaw nga bëgg sëñ Tuubaa, ndax ab tool bu ne woon garab gii dañoo bëgg ñu déjjati ko, nga ñëw yor say semmiñ yor sa pikki di gajj, mënoo ci dara, jàmbaar ñëw ku buddil la ko maasaleel la ko. Boo dees gor tey nit ku baax la nga war a wax mooy diw mii jàmbaar la, moo ma defal li ma bëggoon ci garab. Loolu sëñ Tuubaa ko def ci yonent bi. Cheikh Ibrahima Fall li ñu bëgg tey jariñu ci tey ba mën ko am, Cheikh Ibrahima Fall ñu ci dimbal, te yemul ci taalibe yi dong nag. La cay mel mooy li sëñ Tuubaa ne woon jamono ngi ñëw joo xam ne ngelaw lu rëy dana rëdd, ngelaw li day maasalay tabax, di buddi garab, di maasalay jànj. Bu boobaa ku jàppandiwul da nga wadd. Mag ñi ne ko Mbàkke jàpp nañ ci yow, mu ne jàppandu sax téewu la wadd, ñu jàpp lay tee wadd, ndax bu boobaa ngelaw luy maasalay jànj di buddi garab di mabbi tabax du ba për ci përu, du ba për ci përu mooy wëtteen mun defar ba denc. Moo waral yii nga gis ku tëdd guddi gént ku takk suuf boo dajee ko maçon ne yegg naa ndax ki ma gisoon bii boo géntee takk ku takk suuf rek, boo xëyee dajee ko maçon ne gaa yi xamuñu ma ndax lii laa géntoon bi. Léegi ñëpp yegg. Koo wax mu ne la saadix laa man, damaa kamaal. Ñii jiñ seen bopp wàllu yi te xamuñu fan jëm. Cheikh Ibra Fall nee na woon jamono ju sëñ Bamba néew, Cheikh Ibra néew ja, jamono ju bari gumba ki gaana. Gaana yi danañ am bët yuñ xoole duñ am loxo yuñ jàppe, gumba yi danañ am loxo yuñ jàppe duñ am bët yuñ xoole. Bu boobaa ginaar gi dana yëlbatu ci digg mën niñ lay yëlbu, te boobaa cuuj bu wadd bukki for la sex. Daawul dégg yi sax moom Cheikh Ibrahima Fall, daawul dégg yi sax. Sëñ Abdou Karim Touré nee na waxtaan naa ci Serigne Touba jataay bu yàgg ñuy waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall, nee na lay jeexantal waxtaan bi ku tedd kee jël baaraam bi ne tegg ci bëtu Cheikh Abdou Karim Touré ko Abdou Karim nee ma ne ko Mbàkke, mu ne loo mën a gis Ibrahima Fall raw na kenn dutu ko jot. Nee na jëlaat baaraam bi teg ci nopp bi ne ma Abdou Karim, ma ne ko Mbàkke, mu ne loo mën a dégg Ibrahima Fall raw na te kenn dutu ko jot. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo nee na sëñ Aliou Fall Mbawar, sa baay Cheikh Ibra nim jaaxale waa adduna, nim jaaxale waa barzaq ko raw, nim jaaxale waa adduna, nim jaaxale waa barzaq ko raw. Te ab xew-xew la bu doy waar bu yéeme boo xam ne wa fi baax di bu ma la yubi, bu doon lu neex nga démonstré ko rek, démontré ko lu mu xaata bante la woon moom Cheikh Ibrahima Fall ak suñu borom. Ca déwén sa jot nag sëñ Aliou Fall moo war dem ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu ne ko sa baay Cheikh Ibra nim jaaxale waa adduna, nim jaaxale waa barzaq ko raw, ba mu wàccee ba léegi tuuxu duxut, guddi biig la toog, guddi biig la wax nga xëy si ma. Te la mu wax suñu borom mooy ndax lañ xaata bante woon suñu borom def na ko. Kon nim jaaxale waa adduna, nim jaaxale waa barzaq ko raw moom Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Aliou, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko wax sëñ Aliou Fall Mbawa. Kon Cheikh Ibrahima Fall mooy koo xam ne kon moom musa bu ne murid saadix dëgg mooy a Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridi. Mësta am guddi boppam, mësta am bëccëgu boppam, mësta am waxtu boppam, mësta am lenn boppam, lu mu mësa am jox na ko sëñ Tuuba. La sëñ Tuuba doon wax ne sama lépp jeex na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la Cheikh Ibrahima Fall def ci Cheikh Ahmadul Khadim, mooy léppam da ko koo jeexal. Lépp.
Léppam di màggal léppam li Sëñ Tuubaa naan yu bàjjili kulli kullakal yow noonu la Cheikh Ibra Fall doxe. Lépp Cheikh Ibra day màggal lépp Serigne Touba. Comme jamonoonteel ci Serigne Touba yi xamoon nga kan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne damaa laaj, dama am ku ma ciy gëstu, ma di ko laaj na ko li ma yéem mooy dafa am ko wax ne ñaari bayit la wax. Dafa wax ne mooy Xaafis Ibrahima nee na: rajaatu li nafsi fattahamtu xasaati wa naadaytu xawmi faxtasabtu xayaati ramawni bi xuqmin fi shibaabi wa laytani aqimtu walam ajsax li xawli ludaati. Nee na delloo si waat naa sama bopp, récupéré ko, maanaam tiituma jàquma ci lu tax mooy ñi may wax ne da ngaa jaasir. Ramaw ni bi xuqmin fi shibaabi, bi ma nekkee ndaw ñëpp dañ may wax da ngaa jaasir yow Xaafis Ibrahima. Mu nee na waaye tiituma ci jàquma ci lu waral wasi'tu kitaaballahi lafzan wa gaaya, téereb Yàlla bi leeral naa ko, settantal naa ko. Daa di andi nag loo xam ne moo nu dal ci Baay Faal bi mooy lan? Mooy sarat luudatul ajaami fiha kama sara lugaabul afaa'i fi masili furatin fa jaat ka sawbin damba ruqaatan mushakkalatil alwaani muxtaraat. Nee na ndox mu neex muy yol ñu toqal ca dangari jaan, kenn dutu ko naan. Nee na mu dikk nag mel ni mbubb yi tim ci tàmpa, ñuul, weex, xong, bu la kenn xamatu lu muy nuru. Mu ne wa asma'u lil kutaabi fi Misra dajjatan taalamu ana saihina nuaati. Nee na na suuti ma dégg benn danoos muy déclaré ne Alxaafis Ibrahima dee na. Nee na ma xam ne ñooñu samay noonu lañ. Nee na mooy kon nee na journaliste yi laa ko déggee. Loolu dana nu dal ci Cheikh Ibrahima Fall. Foo tourné ci rajo na Baye Fall yi, foo xool ci télé bi Baye Fall yi, foo xool ci nangam Baye Fall yi. Damay wax ne ak murit mi ngi ci ron ak njulli, ak Mbaye Fall mi ngi ci ron ak murit. Te sëñ bi dana kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta. Rumta googu iraada la, mooy murit. Foofa la murit nekk. Murit ñetti étape ngay jéggi. Moo tax sëñ bi ne Yàlla dàq na ñett yi ci man atarka fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan musliman wa muhsina. Moo tax in rumta sayran da ngay jéggi ñetti escalier yi ron di murit. Boo bëggee doonu Baye Fall nag da ngay jéggi ñetti yi, jéggi murit nekk ci ron. Moo tax Baye Fall daa jan dara jutiwu, du caaxaan. Baye Fall du caaxaan. Li sëñ Tuubaa di maye mag ñi ko toppoon, li may wax ne sëñ Tuubaa dane xawaytu ma xawaa u saabixuuna wa jaani xawmun muraafiquuna. Ña fi jëkkoon luñ am am naa ko, am lu ñu amut. Li ma am tamuñu ko mooy wa jaani xawmun muraafiquuna, ñii ma am, ñii ma àndal. Doo gis ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Ci biir mag ñi am na ci ñoo xam ne bàyyi nañ julli ñetti at, ñetti at. Sëñ Tuubaa leen woowaat ba mu ñëw, mu ne leen dem leen ngeen julli ci. Sëñ Rijal Sekk mi biñ ko kalaameeg sëriñ bi na ko Rijal Sekk du julli du woor. Sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu jox ko der ak setala na ko Rijal demal julli ci. Sëñ Rijal loolu def ko xaal, mu képp ko bokk ko jublu penku. Sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw, mu ne ko doomi soxna nga, li nga def laa la bëgg a laaj, foo teg ñàkk julli geeg ñàkk a woor? Sëñ Rijal Sekk na ko damaa xam ne fi jant bi so te fenke ba bi muy soye, li fiy jataayu julli ak jataayu koor noflaay la, te man yërëm na yéenewuma sama yaram yi ab noflaay. Sëñ Tuubaa ne ko Rijal doxal ca naaj wa, boo demee nga liggéey fa weexal, ñëw tawat ma sa jàngoro. Ahmadu ku mu lekk weexalam faj tawatam. Tawati Cheikh Rafal nag sëñ Tuubaa lekk nag weexal ga moo tax ma faj ko. Damay wax ne ñi ëpp ci ñuy tabbi sawara ëllëg ñu ngi koy jaare ci diingat Cheikh Rafal, waaye ñi ëpp ci ñuy tabbi sawara it mooy ñii tax ñuy diingat Cheikh Rafal. Maanaam ku tax ñu yab ko ci sa jëfin, sa doxin, sa melokaan. Fii ñi fi toog di borom yi xam-xam, ñi wax ci arab ngeen dégg, ñi wax ci tubaab ñu dégg, ñi wax nangam ñu dégg. Sëñ Tuubaa amul moroom rek taxul Tuubaa rafet. Dañoo war a màggalu guddi Cheikh Rafal bu nga ko waxoon du tax baas bi ñëw taxaw fi. Lu mu mën a doon dañ ci maanaam bu ne alhimma alham moo koy sàmm, himma xam moo koy sàmm. Léegi li ñuy tuddee ñi dégg tubaab xaw ma ay homonyme ak somonyme, nga xam ne bu ñu nee soo ñu wax baat bi rek te binduñu ko, mën nga jàpp bu ne dafa soo mooy dafa tàng, mais soo mën nga jàpp ne soo bi ñuy demee ci kii bi la. Loolu lañu tuddee ay homonyme ak somonyme. Bu ñu nee Baay Faal ki mën a saaga, mën a dóore, di tox, di kàtt, lu ko neex def, du def lu bon, ñu ne mooy Baay Faal. Ki dàq daw ci kër sëñ bi, dàq liggéey, lu mu am jébbale, ñu ne mooy Baay Faal. Kon kuy Baay Faal? Kon kan mooy Baay Faal? Kon Baay Faal mooy ki tege ci yoon wi. Damay wax ne bu fekkoon ne sëñ Tuubaa ab usine la, produit bi mu génne ngir matière bi nit ñi yittewoo mooy Cheikh Ibra Fall. Maanaam bu doon usine la.
Comme ne Sococim mel, ciment bi mu génne bañ ciy tabax, loolu la Sococim bëgg. Waaye jëmmi tabax ba, sëriñ yu jaag mën a riir maag lamp yu bari yi taxutu am solo. Ciment ba muy génne lañ soxla. Sëñ Touba li coow li bari bari, li mu bëggoon ku ni mel rek mooy Cheikh Rafal. Noonu rek la bëggoon ku ni mel. Du moroom ci kenn nag. Xoolal, man damay def li ñuy wax mu xaara na. Dama nekk li benn bi ci ay arabisa, ma ne Cheikh Ibrahima Fall déggoon naa ñu ne wax na ne malaaka mi yor ndox mi boo tooyalee dugub bi sëñ Bamba ji am ñu constaté loolu weddi ko. Ma gëstu ba gis ku ñuy wax Abdul Ahad bun Hasan al Alawi moo wax ne malaaka moom 50 xale dugg nañ ci néegam di reetaan, mu wax malaaka mi yor dee na faral ñoom seen tur yëpp nañ dee ñoom ci sur les sang, ñoom malaayika yooyu nañ dee, ñoom jëmm yooyu ma doon reetaan nañ dee ci saase. Ba yow malaaka mi yor dee ma far saw tur ci di yoonu malaayika yi te kenn ci man dara. Waaw, Abdul Ahad bun Hasan al Alawi ndax moom rek la Yàlla wax ne wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha inna al fadla bi yadillahi yuuti man yasha. Ku mën a gëm loolu doo mën a gëm lee loolu. Jàngal téere bi tu Tabaxatul Kubra wala nga jàng Jaabi Karamatul Lawliya. Ñu ne Cheikh Ibrahima Fall mas naa toog, mag ñi toog, ñu gis doqi ndox ñuy wàcc. Nga bëgg contexte loolu, jàngal téere bu ñuy tudde Arbaxatul Aqtaab, jàngal ku ñuy wax Ahmadul Badawi, jàngal ku ñuy wax Ibrahima Dashuuxi, jàngal ku ñuy wax Abdul Xaadir Jeylaani, Ahmadou Rafaa'i. Ñeent ñii la ñuy tudde Arbaxatul Aqtaab. Ahmadul Badawi day wax ne sama taalibe fu mu nekk di ma woo, ay murid yi sax lay jëfandikoo baat boobu la wax moom. Nee na sama taalibe fu mu nekk ci àdduna, bu nekkoon ci dëkk mbiru géej di lap, bu ma wooyee danaa ko xettali ji te du ma jóg jotaay bi ma toog. Lu tax kon Cheikh Rafal mënul ab taalibeem di lap mu xettali ko ci jógul fi mu toog? Moo tax ñi ni contexte toujours nañ koy gëstu, dañ yii dañ ko mool tisaare ko ci mboolem bibliothèque internationale yi nit ñi di ko jàng. Xam ngeen ne Yàlla buy wàcce ab yonent daf koy defal mu'jiza, buy defal wala yu defal ko karaama. Bu ñu nettaliwul li ñëpp yem, jublu penku, kabbar, sëlmal, jàng alxuraan, nangam, bu ci ñëpp yemee kenn du gën kenn. Li waay mënta mënoo ko rek ci la ñuy gënante. Kon duñu am complexe ci jàngale Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Tuba. Sëñ Aliou Fall, sëñ Cheikh Fall Mbawor moo ma nettali bi ma koy laaj mbirum sëñ Maxtar Bintalo, mbirum sëñ Maxtar Penda Jeng. Ma fekk ko këram laaj ko, mu ne ma sëñ Maxtar Penda mooy sama maam. Loolu la ma sëñ Cheikh Fall Mbawor wax, na ma sëñ Maxtar Penda mooy sama maam. Lu tax mooy toujours yoon wi li ñuy xaw a trompé mooy gëstu bi day des de c'est trop. Mu ne ma Cheikh Ibrahima Fall day bi sëñ Maxtar Penda wàcceeb liggéey, sëñ Touba daa woo Cheikh Ibrahima ba mu ñëw, mu ne ko sa mbokk ma sanc na, demal seeti ko. Sa mbokk ma sanc na, demal seeti ko. Sëñ Cheikh Fall Mbawar ma ko nettali. Nee na sëñ Cheikh Ibrahima Fall ba muy dem sëñ Mor Talla Fall laa dal. Nee na bi ñu ñëwee ci bàmmeelu sëñ Maxtar Penda Jeng bi ci la Cheikh Ibrahima Fall tëdd.